Gën a diisal balaa si yiw bu ëllëgee, joxe te Yàlla tax. Te lii moom joxe te Yàlla tax képp la, ndax ñi ñu koy jox ñu ci bari xamuñu leen, dañ ko dajee ngir Yàlla di leen ko jox rek. Kon nag nañ ci gën a yokk itte, gën cee yokk pas-pas, gën cee yokku ab taxawaay, ndax mbir la moo xamante ne fa mën naa tàmbali, waaye fa muy yem moom Yàlla rek moo xam. Kon sëñ bi daal mi ngi sant ñëpp, di ci soññi ñëpp ci social bi. Ñi nga xam ne jàpp nañ ci ñëpp, am nañu cant, Yàlla na leen Yàlla fay lu kawe seen njort. Mi ngi soññi ñëpp itam nu gën ci luñ ciy def rek ñu di ko yokk, te xam ne du mbir muy taxaw, rawatina ci jamono ji ñu toll, ndax jamono am na fu mu toll, te it ñi ñu ko jox itte woon nañ ko lool.
Leeral gi président commission sociale bi def di Serigne Mourtala Abdoul Fattah, mboolem ndimbal gi, maanaam ceeb beeg ya ca aajow, jël nañ leen yóbbu leen ci dépôt yi nga xam ne moom lañ tànn ci biir dëkk bi, ci quartier Jannatu, Gare bu Ndaw, Corniche Guédé ak Corniche Daaru Rahman, ngir yombalal ñi nga xam ne ñoo di askan wi ñu mën a jël si ndimbal googu ci bañ a buuxante akuk dajaloo. Jëwrin yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ci njiitalu Serigne Abibu Mbàkke moom Serigne Fàllu ak Serigne Tàkko Mbàkke, ñoom dem nañ ngir nemmeeku mboolem dépôt yooyu le, saytu ni nga xam ne noonu lañ organiser liggéey bi. Bi ñu agsee, fekk nañ fa ñi nga xam ne ñoo di askan wi tàmbalee jël si ndimbal googule, ne kenn ku ci nekk boo agsee da nga jébbal reçu bi nga xam ne moom lañ la joxoon, ñu vérifier ndax sa tur mu ngi ci liste bi. Ginnaaw buñ ko gisee, ci lañ la jébbal benn bon, nga dem ci magasin bi ñu jox la saako ceeb, suukar, ba ci yére yoo xam ne da nga ko mën a sol ci korite gi, boole ci sa xaalisu transport. Dépôt bu ci nekk nit ñi tàmbalee jël si ndimbal gi, ñii di ko sëf ci seeni charrette, ñii jël ay oto ngir fas yéene ko yóbbu ci seen kër yi. Askan wi nga xam ne nag ñoo doon jël si ndimbal gi la, ñi ngi bàyyi ko ci quartier yu wuute.
Jaxaay laa jógee.
Kër Maam Seex laa jóge.
Man maa nga bàyyi ko Ndaamloo.
Touba Tawfeex. Tindoo di sëñ Seex Aliou.
Maa ngi bàyyi ko Ndindi.
Bàyyi ko Touba Ndaamaatu.
Kër Mbay laa dëkk. Ndar Xaaxaam laa dëkk.
Daaru Salaam Sow.
Sancaani Kër yi Kër 2.
Jox nañ ma saaku ceeb ak 5 kilos suukar ak yére. Ak jox nañ ma saaku ceeb ak 5 kilo suukar ak yére ak 400.
Saaku ceeb lañ ma jox ak yére ak 2000 paas ak 5 kilo suukar.
Orphelinat Maam Jaara bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, Touba ca Kanam jàppale na leen ci li nga xam ne moo jëm ci dugub ak meew. Touba ca Kanam nooru daare ni di santaan mboolem taalibe yi nga xam ne jàpp nañ ci social bi nga xam ne ñu ngi koy amal. Cant googu dañ ciy beral loxo taalibe yi nga xam ne ñoo nekkee ci diaspora bi. Donte jamono bi metti na lool, rawatina bitim réew, ñoom la nga xam ne moom lañ daan jëf at mu jot ci social bi dañ koo ful.
Ñun dañuy sant waa diaspora bi, di leen jaajëfal bu baax baax, di wax ne seen participation ñëw na, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ci social bi. Parce que bi ñuy tàmbali tiitoon nañu lool ba am ñoo xam ne génn jafe na woon foofu, mais dañu envoyé par transfert d'argent ci seen portable, yónnee ñu ko. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne diaspora bi daal social ñor na leen bu baax a baax a baax a baax. Kon ñoo ngi leen di ñaanal lépp loo xam ne ñàkk nañ ko ci weer yi passé ak mbas bi xew ci àddina, bu ñu tàmbalee yàlla na leen ko Cheikhul Khadim fulal ay millions yu baree bari bari.
Touba ca Kanam santaat na it Serigne Abibou moom Cheikh Amadou Fadel ci turu Serigne Abdou Lahad Abibou.
Ku ne xam ne ne it ginnaaw Yàlla, nammeelu Yàlla ak tànnu sëriñ bi bu agsee fii moom mii la, loolu ñun ñëpp mën nañ ko seere, ndax itte ju mu ko jox ak pëstee bu mu ko jox ak taxawaay ba mu ci am. Kon ci turu Touba ci Kanam gépp ñu ngi koy sant di ko seeral àddina sépp.
Noone it lañ sante xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ne loxoom du jóg benn yoon ci liggéeyub Touba ca Kanam, waaye fas yéene ànd ak moom mbooleem ndigal gi nga xam ne mi ngi koy joxe ci dëkk bi, liggéeyal Serigne Touba, jàppale askan wi. Nii rek lañ fas yéene tawoo liggéey bi du laal suuf benn yoon, ànd koog Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bachir.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
سادات.